Limpide amul. Waaye li ma denc yéen ci seen dossier, yéen yoru leen ko samay dossier.
Ah, ñun daal am na lu ñu.
Jëkkëru maa Ndella maa nu mu tuddati?
Dee walaay.
Ah.
Lamine.
Am na fi kaa fii.
Nañ dem.
Waaw, damay wax am na fi kaa fii.
Ayca.
Yow Chérif, moytuma.
Mouhamadou Lamine. Bàyyi sama
Da ngeen sëgg de, sëgg.
Ka di waxal ci revue de presse.
Sëgg leen rek.
4 minutes la dese avant.
Man naa def une minute, mais sëgg leen rek.
Ayca boog ñu dooree ko l'Observateur mi dellu si waat ci Jàngoro ji nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Caaroy.
Sëgg rek, sëgg rek. Di saa sëgg rek. Wala ma kalaate deal bi rek, sëgg rek. Xoolal Ndeysaan, soxna si bëggul lu ñaaw.
Samay càmmiñ lañu, mënuma ñoo leen a
Aca ñu dem. Ah, tey ñu fàttali ne que tey mooy alxames, ah, 19 ci weeru novembre. Feebar bu doy waar bi nga xamante ne feeñ na ca Caaroy te ñu bari ñu mu ci dal, ñuy ay nappkat. Loolu L'Observateur yéenekaay dikk na ci ak ñun. Am benn waay boo xamante ne feebar bi dal na ko. Boo gisee nataal wi ci L'Observateur yéenekaay, sa yaram dafay daw. Waaye nag résultat yi ñi ngi koy xaar, mu war a jógee ci Institut Pasteur. Ñu xam ñi ngi naan Ebola la, ñi ngi naan fièvre la, ñi ngi naan waga la, lu nekk ñu ngi koy wax. Am na benn mot boo xamante nag man wax dëgg Yàlla lii Chérif mënu ma koo liir. L'Observateur yéenekaay ne fang ci xëtam mu njëkk Idrissa Seck mu mel ni kuy nuyoo. Tey jii lay jël lenge yi ci loxo Aminata Touré. L'Observateur yéenekaay dikk na ci ak ñun ci jafe-jafe bi nga xamante ni nii ñay jàngee ci Kër Massar am nañu ko, ndax classe yi dafa fees dell ak ndox. Le Quotidien yéenekaay dikk ak ñun ci tiitaange gi nga xamante ni ñu bari moom la ñu tiit fële nga xam ne moom mooy ca Thiaroye-sur-Mer, ak feebar bi nga xamante ni jóge na ci 82 cas ci 48 heures, mu jëm ci 200 nit yoo xam ni dal na leen. Enquête yéenekaay dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni nii enfin ndaw na la ko tuddee. Macky réagi ci ni nga xamante moom mooy immigration clandestine bi ak ni nga xamante noonu la xale yi di jëlee mbëkk mi di dem. Le Soleil yéenekaay ne bu ñu moywul atum ren ji dinañ am gerte bu bari, ndax record lay doon, lu toll ci 1 million ak juróom-ñett yu teg tuuti ci tonu gerte ñi ngi koy xaar. Ñu ngi ne fàng sax président Macky Sall mu sol ab grand boubam di roose. Ma yaakaar ni béykat dina sol leneen loolu grand boubam. Loolu nag maa ko ci yokkal sama bopp. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci 256 migrants yi nga xamante ni nii jàpp nañ leen, ña ngi leen tegoon fële moom fa ñuy wax nag Barça wala Barsax, ñu bloqué woon leen ca Maroc. Ñett ñàkk nañ ci seen bakkan, daal leen indi ci biir réew mi. Mimi Touré, lugukatub jaan jaan moo koy mujjee. Walf Quotidien ne ki nga xamante ni nii moo daan dóore dafa mel ni tey moom lañu jekku feebar bi. Les Échos yéene kaay dikk na ci ak ñun ak Soxna Aïda Diallo mi mu ne fang ci xëtam mu njëkk ne dafa am ku mu seeti woon fële ca Thiès, waaye bañ ko laajee ne ko day luyee ndigal, 2 minute rek dafa toog jóg dem. La Tribune yéene kaay dikk ak ñun, comme ni ma ko waxee léegi, muy Conseil économique, social et environnemental. Mimi Touré mi nga xamante ni nii moo daan dóore tey moom lanu jekku. Source a dikk ak ñun ci feebar bu doy waar bi nga xamante ni nii moo feeñ ca Thiaroye sur Mer. Sud Quotidien dikk ak ñun ci jeu d'alliance bi nga xamante ni nee nañu bu ñu moywul lëkkaloo dina am ci diggante Khalifa Sall ak Sonko ngir songe ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall. Boobule sax lëkkaloo la ñu ne Mimi Touré, Moustapha Diop ak Moustapha Diakhaté moom la ñuy waaj ñoom it ngir songu Macky, ndax Macky daf leen a dàq. Vox Populi dikk ak ñun ne 15 at a ngi nii daanaka Idrissa Seck nekkul woon ci nguur. Léegi nag dellusiwaat na tey, ndax tey jii lañ koy jox lenge yi. Le Témoin yéene kaay dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni nii léegi nag te jóg na taxaw tem ngir dëgëral taxawaay bi, taxawaayam surtout ci wàllu liggéey bi, mu jàppale ndaw ñi ñu am liggéey ba ñu bàyyi li nga xam ni moom mooy mbëkk mi. Stade yéene kaay ci wàllu tàggat yaram dikk ak ñun ci Koyaté, Kanouté ak kii mooy Pape Amadou Ndiaye, ah ok, ak Dia ak Nget, ñoom séduire nañu lool bi Sénégal doon jàkkaarloo ak Guinée Bissau. Ci wàllu lamb la ñuy jeexale. Sunu lamb dikk na ak ñun ci Rock Énergie ne bu nu sañoon combat Ama Baldé ak Modou Lo daañu ko amal benn fan ci weeru janvier atum 2001 2021. Léegi jàpp leen bu baax a baax li fi Alioune Sarr bàyyi woon, kii di président CNG bu bees bi wàññi na ko, ndax promoteurs yi dañ daan fay 300 000 francs pour licence, léegi Bira Sène yóbbu na ko ci 200 000 francs. Promoteur sans frappe yi 100 000, léegi 75 000. Manager yi dañ daan jëndee licence 10 000, léegi 30 000. Ñi nga xamante mooy lutteur avec frappe 10 000, léegi Bira yóbbu na ko ci 5 000 francs. Lutteur sans frappe 3 5 000, léegi moom yóbbu na ko ci 3 000 francs. Alioune Sarr bàyyi na 11 millions ci keesu CNG.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine. Merci beaucoup.
Mais waaw, daalikal Mawlaana.
Ba suba ak jàmm.
Dégg rek.
Incha Allah.
Mais nag lii nag dafa baax di humeur bi. Damay dem ñoo bàyyil Chérif, bàyyil Diaw, bàyyi li, mais ñii ñii.
Mais lundi moom dimbaluñ rek ñëw.
Incha Allah.
Affaire la quoi.
Da ngeen ma soxla.
Waaw, lundi waaw.
C'est sérieux?
Bien sûr, lundi.
Je vous donne ma parole.
Ah.
Waaw.
Heure bi jot na.
Donne ma parole. Waaye Cheikh, tu te tais yow. Yow noppi yow, tu n'as rien à dire. Wala ma wooy jëkkër ma Ndella.
Am na lu ñu la xamal de.
Yow loo ma xamal, xamal naa.